Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Muhammadin Ibnu Abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki télévision Gàddaay TV, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu fi leen daan ñëw fii seen émission Nabi ci biir këram. Tey nag ñu ñëw ci beneen facette boo xam ne nii incha allahu rabbi lu ñuy gën di dem rek ngeen di gën a xam. Ñu ngi fi dalal tey suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe, Serigne Abdou Lahad, ñu gën koo miin ci borom këll gi. Tey nag dafay ñëw ngir indil ñu ay mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay gàllankoor la yoo xam ne mi ngi dox ci réew mi, waaye yaakaar naa ni moom mi am na ci saafara. Serigne Abdou Lahad, dañu lay daal di jox nag nga nuyoog askan wi nga xam ne ñoom ñuy seetaan, ko defee nag ñu daal di ñëw ci li nga xam ne ni moo waral émission bi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan li munsil dana wa da wa munsil shifaa wa dawa. Man ammara al ibada bi du'a liyadfa'u bihi an al bala. Summa ala man haythu masa samarat yabra bila butin wa faasa bil gharat. Muhammadin tabibina al hakim aska salaama rabbina al karim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yëpp rek ñu leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di ziyaara bu baax waa Gàddaay TV te di leen ndokkeel ñëpp ñi nga xamee ne ñu ngi abonné ci seen bi rek, ñu leen di ziyaara bu baax te di leen ñaanal ay tawfiix yu bari di ko sàkku ci yéen.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Mbacke, comme ni mu ko waxee rek, nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo abonné ci télé bi nga xam ne moom mooy Gàddaay TV. Nee naa la lu fi jaar lu nekk si, waaye suñu mbokk Facebook bi ñoom it ñu ngi gis commentaire yeeg lépp, macha allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad, émission bi tey li ko waral mooy émission fajtal la. Sëñ Abdou Lahad ñi gën koo xam ci borom këll gi. Sëñ Abdou Lahad dafay faj lu ci mel ni hémorroïde, lu ci mel ni hémorroïde ak lu ci mel ni ndoxum siddi ak lu ci mel ni ak ban.
Mooy jàngoro Kajoor quoi, hémorroïde bi mooy jàngoro Kajoor ak ndoxum siti ak lépp loo xam ne luy gàllankoor la doomu aadama ci yaramam, ak koo xam ne si dafa am problème biir yu métti, lekk ñam bu dikkee incha allahu taala dañ koy saafara ci sens yi, ak koo xamee ne tamit wax dëgg Yàlla am cat da ko jàpp yu mel yëpp incha allahu taala dañ ci yëngu.
Jërëjëf mbokk yi, waaye nag lu waral loolu, sëñ Abdou Lahad dafa am ay pàcc pàcc yoo xam ne ni moom la ñu bëgg a def émission bi. Yaakaar naa ni dafa am ay vague yoo xam ne moom ngay joxe di faj ndoxum siti, di faj hémorroïde, waaye tey nag émission bi dañ ko bëgg a def émission vague bi, moom la ñu bëgg a njëkk a tàmbalee incha allahu rabbi. Tey dañuy waxtaan ci li nga xam ne moom mooy vague bi. Tey su ma la doon laaj luy vague bi, loo may wax?
Waaw, sa sëriñ Mor, ñu lay ziar bu baax di rafetlu sa laaj boobu, am na solo lool. Bàgg bi wax dëgg Yàlla am ndimbal la ci doomu aadama yi. Bàgg bi dañ ci sóoraale yu bari, comme ñoom boobu ma la doon wax naan boo ko lekkee du rees ak yu mel noonu. Boo takkee jaaro bi incha allah muy bàgg bi Yàlla dana la ci musal. Boo ko lekkee rek bu fekkee ñoom bu leen nar a sonal la day dañ ci sens yi, ndax waxoon naa la ko ne la ah inna allah tayyibun laa yaqbalu tayyib, ba pare na la ah su mel insaan li kasrati nisyaanihi, ni dañ ko pare tudd nit ndax lu mu bari li fàtte, ndax léeg-léeg nga war lekk war wax bisimilah fàtte ko, ah te Yàlla tamit ku teel du nangu lu teey, yooyu yëpp da ci am. Waaye foo lekkee rek lekk goo xamee ne gu doy waar la incha allah taala, boo takkee jaaro bi fekk yaa ngi jaaro bi boo ko lekkee incha allah taala dala dana dañ. Bàgg bi tamit dañ ci sóoraale ay cat yu ñuy wax ak yu mel ne dañ ko sóoraale, boo ko takkee Yàlla dana la ci musal, ak ay liggéey yu bon yi nga xam ne doomu aadama leen gis rek ah ngay yëngu ci dara wala ñu gis la rek xaw laa noonu waay yu mel noonu, ñu la jéem a si fexeel yu mel noonu. Boo takkee bàgg bi incha allah taala Yàlla dana la ci musal, ak yëpp loo xam ne daal lu sonal doomu aadama la rek, boo takkee bàgg bi Yàlla dana la ci musal. Sëriñ Mor.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, xam naa li ñu waroon a njëkkee sax moom laay daal di ñëw, mooy sëñ Abdou Lahad bu ñu bëggoon xam sëñ Abdou Lahad basam dëgg-dëgg fan la, ak sëñ Abdou Lahad fan mu la ko nit ñi di fekk buñ ko soxlaa.
Maa ngi lay ziyaare bu baax te di kontaan baax ci laaj boobu, ndax nit moom bala ngaa dugg ci kër il faut nga jaar ci buntu ba. Nit yaakaar naa boo bëgg a dugg ci kër jaaru ci buntu ba du sotti. Kon Abdou Lahad bu ñu ko waxee, wax naa la mu ngi bokk ci ñaari, mi ngi sosoo ci ñaari waajur yu tedd di soxna Anta Mbaj ak Serigne Gagne Fall, ak benn maamam bu am solo muy maam Samba yi nga xam ne moo waral li lépp tey ji ñuy def, ndax li ñuy def ci moom lañ koy donne. Sunu ba waajur ci la nekkoon, ah ba jóge fi donne ko ci moom sunu maam jooju. Kon maa ngi dëkk dëkk bu ñu naan Kër Ngañ, nekk ci commune Kokki, 5 kilomètres ak Kokki, wante wax dëgg Yàlla am fépp foo xamee ne ci biir réew mi rek lu ci bari dinaa fa nekk, dinaa nekk Dakar, dinaa nekk Touba ak ay yeneen dëkk yu wuute, ay Louga ak Mbour ak fépp foo xamee ne daal maa nga fa. Boo jëlee numéro téléphone jokk Abdou Lahad la, Abdou Lahad daal fépp fu mu ci nekk dana la fii la nekk, bu fa nekku tamit am na représentant koo xam ne si moo ko fa nekkal daal. Noonu la demee Cheikh Mor.
Waa kay, loolu am na solo, waaye tey suñu bëggoon xam Abdou Lahad li nga xam ne nii moom la yor, da koo dond wala da koo jàng, lu mu ñuy wax?
Wax naa léegi ne dama ko donn, ndax wolof Njaay nee na ndono day dëgër, te wax dëgg am sunu wayjur wu jigéen ak sunu wayjur wu góor, sunu wayjur wu jigéen ay maamam dañu yëngu ci lu mel noonu.
Sama wayjur wu góor tamit maam wayjuram di ci doon yëngu, muy sunu maam Sambay, xam doon faj rab, faj lu ne ci àdduna. Yaakaar naa ne boo demee fële ci suñu tund Njaamur wa, ñëpp xam nañ kan mooy maam Sambay. Nit danaan dee, rab danaan rey nit ba moom 3 jours sax mu dikk mu dekkal ko mu jóg. Kon wax dëgg Yàlla kooku tey jii ñun lu ñu xam ci wàllu fajum cosaan rek, ci wàllu sunguf, ci moom lañ ko doon ne. Wante bu dee weneen xam-xam ne nag ay lasaraar yu mel noonu, Yàlla dafa dogal dama ko gëstu jàng nag ba am ci ay résultats yu bëri, dem ci réew yu bëri jàng ko fa ak ay dëkk yu fasantikoo daal. Noonu la demee, Sëriñ Mor.
Kon kay mbokk yi, mi ngi noonu. Gis nga ginnaaw bi nga xamee ne daf koo dond, waaye dondu ko rek yam ci daal di naagu, dafa dem jàngi ko ba miin ko ba pare daal di ñëwaat toog. Bi mu ñëwee toog, nit ñi ñëw mu leen di fajal seeni soxla. Yaakaar naa ni miin ngeen ni Sénégal li fi nekk ci feebar bari na, comme ni ma ko waxee sànq, waaye dafa am loo xam ne nii moom lañ gën a bëgg a waxtaanee, muy vague bi. Tey su ma la bëggoon a laaj tey vague bi tey jii, loo xam ne nii jaaro la, waaye jaaro bi maanaam dafa am lu nekk ci biir luñ koy liggéeyaale, loo xam ne da nga koy takk mu lay jariñ wala?
Waaw, loolu am solo la, ndax comme ni ma koy waxee rek, am na ñoo xam ne sawaruñ ci takk ay ndox mbaag, ay takk ay téere yooyu xam ñoom dañ leen gêné. Mais jaaro bi moo tax ñu liggéey ko, defar ko, wax dëgg Yàlla muy jaaro yu am solo. Gis nga ko, mi ngi nii, moo am benn peru xaqiiqa, mais ci biir daa am loo xam ne dañ koy bind ak yu bari yoo xam ne dañ koy dugal ci biir, yoo xam ne dana musal doomu aadama gi, ndax Yàlla moo ne feebar am na nag, waaye saafara am na. Kon nag na ngeen fegu, na ngeen fegu tak, ndax wolof Njaay nee na fegu moo gën faju. Kon nag wax dëgg am jaaro bi laal yaatu na lool, li ne ci biir bari na yoo xam ne si wax day am dana la musal, comme noonu ma ko waxoon, cat ak ay ñam yu bon yeeg ñamu tookeeg borom bët bon ak ay noob yi nga xam ne nit ñi xam ne fu ne leen di jaar lekk di ko jox pour di indi problème. Boo takkee bàgg bi muy jaaro daal, Yàlla dana la ci musal. Noonu li demee, sëñ Mor.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye tey su ma bëggoon a xam vague bi fajam nan lay doon, dañ koy dafa ne def ndox naan ko, wala da nga koy takk rek mu jariñ la wala?
Takk bi dana la jariñ même tamit bu nit amoon problème tey jii ci wàllu biir bi metti wala dara, boo jëlee jaaro bi nga xooj ko ci ndox bi rek, boo ko joxee mu naan, incha allahu taala Yàlla dana ko saafara. Waaye feeg yaa ngi moom daal, feeg yaa ngi takk jaaro bi ci sa loxo, Yàlla dana la musal. Waaw, feeg yaa ngi takk jaar bi sa loxo daal, Yàlla dina la musal, ndax léeg-léeg nga war am yoo xam nga war koo def fàtte ko wala yu mel noonu, waaye feeg jaar mu ngi sa loxo daal, incha allahu taala Yàlla dina musal. Daanaka boo ko takkee sax lu yàgg rek, ay fan rek boo ko takkee mu sax ci sa loxo rek, Yàlla dana la musal ci lu bari. Noonu la demee, Sëriñ Mor.
Macha Allah, loolu am na solo, sëñ Abdou Lahad. Waaye ba tey dinaa la laaj ci mbirum jaaro bi nga xam ne tey moom mooy mbirum émission bi, ndax góor mën na ko takk wala jigéen da koy takk tamit?
Waaw Sëriñ Mor, daa am ñaari façon jaaro. Daa am boo xam ne góor pour góor la, muy bii ma yor ni. Am yoo xam ne dafa simple quoi, jaaro yu simple yi comme bi nga takk nii, yooyu jigéen ñi ñoom wax dëgg Yàlla ñoom tamit yooyu lañu jëfandikoo, ndax per bi pour góor ñi la, am na yoo xam ne simple rek pour jigéen ñi, mais nag teewul li ci nekk ci biir moom ala kulli xaal ñëpp ñoo koy bokkal. Noonu lay demee.
Macha Allah, jërëjëf. Tey su ma la doon laaj li nga xam ne nii moo gën a sonal doomu aadama yi muy wàllum cat, te nee naa la dégg naa la ci sa biir yi wax nga ne jaaro bi day faj lu mel ni ki cat ak bët bu aay ak nu mel noonu. Maanaam cat tey soo ma doon wax cat nu muy def ci nit, loo may wax?
Cat moom feebar la, ci biir yaram lay nekk. Waaw, surtout doomu aadama bu ñu tudd lu bari, di la tudd lu bari rek, bu yàggee sa yaram day diis, nga mel lu tayal, mel lu ko xam ne si day daanaka loo dugg rek day mel da nga umu, loolu laal rek day mel dañ ko gàllankoor. Foo boo jëmee ci nit ñi sax ñi daa mel dañoo rido baaraas jaarale ko seen diggante. Noonu la cat di demee. Feebar la boo xam ne daanaka jéemuñ ko gis ndax dafa sew. Waaw, boo ko bu Yàlla defee nag nga takk jaar bi, Yàlla dana la ci musal. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko naan cat sax te doo xam lan mooy cat. Cat nag feebar la boo xam ne dafa nekk ci biir doomu aadama, te li ko indi mooy lu ci ëpp turu yow sax mën ngaa catu sa bopp. Ndax léeg-léeg ngay wax ñu ne la ah sëñ Mor, xor nit day lekk xorom, yenn saa yi comme ça ngay naw sa jëf, ndax foo gisee rek mooy naw jëf alxoj bu nga nit ki di ñëw jëf naw jëfam ba mel ne sax wala mu yàgg day catu boppam. Kon daal cat noonu lay demee, sëñ Mor.
Loolu am na solo. Waaye ba tey ñi nga xam ne dañu nekk ci wàllu bërëb di uti liggéey, ndax tey jii nii mbirum jaara bi dina am loo xam ne nii di nga leen ci jox tegtal yoo xam ne nii saa bu nu ko jëfandikoo rek bu li ñuy uti incha Allah ci kàttanu Yàlla bu ci Yàlla àndee bu ñu demee dinañ ko am.
Xam nga jaara bi moom dañ ne la ñaan facilité la, ndax alquran moo ne Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, waxaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Isa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i Isa da'ani. Kon ñaan mooy ngànnaayal jullit, te ñaan tamit Yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal sama jaam yi buñ ma laaj neel maa ngi ni jege ba dee, ku ma ñaan mu may la. Kon nag dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala def ko ci jaaro bi, képp koo xam ne takk nga jaaro bi daal Yàlla dana defal xéewal goo xamee ne koo jublu daal Yàlla dana defal tawfeex, indi la fat ubbil la ba nga xam ne si lépp la yóbbu daal ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala da nga ci jot.
Macha Allah. Kon mbokki internet yi gis nga ñun ñoo ko gisandoo, sëñ Abdou Lahad ndeysaan mi ngi noonu yor loo xam ne nii li tële ci doomu aadama yi moom la yor. Maanaam tey jii li nga xam ne nii moom moo ñu sonal, lu ci mel ni cat, lu ci mel ni tëju, maanaam lépp ci wàllum cat kese la. Waaye moom muy boo ko seetsee dina la ko dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Yaakaar naa ne sëñ Abdou Lahad nit ñi fi ñu gën a toll ci jamono ji loolu ci la bokk, maanaam tëju bi. Tëju bi moom wax dëgg Yàlla, waaye tey boo ànd ak saafara rek tëju gi ci ay lim lay doon wala ci ay lu gàtt lay dañuy.
Waaw, léegi lu ci ëpp dañuy toog Buñ jëlee nit turu nit ki, jël tur bi àndat ko, xool biddiwam, xool yëpp, xool moom fi mu toll ci wàllu wërsëgam yëpp, ñu liggéey ko nag. Bu ko defee def ko ci jaaro, bu boobaa Yàlla dana ko dimbal lépp loo xam ne dana ko doon jàmbat ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dana jëf tawfeex. Waaw, Yàlla dana def tawfeex daal, ndax mbir mi léegi dëkk bi léegi doy na waar lool. Yenn saa yi nag am ñoo xam ne si tamit ñooy seen bopp. Bala ngaa dem di faju ji tamit war ngaa góorgóorlu ci li war sa diggante sa borom tamit nga ko ci def. Bu ko defee bu ñu ñaanee rek ñaan gi dana gën a facilité incha allah taala, noonu lay demee waaw.
Macha allah. Wax nga ko sànq ci sa biir tàmbali ci wax ji nga ne sëñ Abdou Lahad mi ngi dëkk ci benn diwaan bu ñu naan Louga, waaye ñi gën ko miin ci Kokki. Waaye tey bëggoon naa xam ndax sëñ Abdou Lahad fii nga xam ne moom mooy Ndakaaru, nga xam ne fi la population bi ëppee, et que sëñ Abdou Lahad am na fi benn base boo xam ne nii ku ko soxla rek incha allahu rabbi bu nekkul Louga di nga ko fa fekk.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax. Fii moom lu cëpp tam fi ñëw, su ma fi ñëwee lu cëpp maa ngi fi nekk ci ay gox yi fasanti ko, léeg-léeg ma nekk Géejawaay, léeg-léeg ma nekk ay nu mu tudd sax pharmacie golf lañ koy wax moom tamit, wala léeg-léeg ma nekk tamit Asalem Grand Yoff. Waaye fépp foo xam ne daal maa ngi fi rek soxna woowu incha allah taala danañ ci jokkoo, ndax mënu ma la wax bërëb sàngam laay nekk, ndax fi may nekk day wuute léeg-léeg. Wante fépp foo xam ne daal jël nga numéro bi te xam naa incha allah numéro dana feeñ ci kii, soo wootee rek Abdou Lahad fépp fu mu fi nekk dana la wax, bu fi nekku tamit dana la wax ab représentant moom moo nga fa nekkal di ko joxal jaaro yi wala lépp loo xam ne rek ci ay ab liggéeyam la incha allahu taala.
Kon mbokk yi mi ngi noonu, gis nga ko, numéro baa ngi noonu affiché ci suuf émission bi macha allah. Ku ko soxla rek moom noonu la, boo ko woowee ci numéro yi rek, bu fekkee dafa nekk Géejawaay di nga ci xam dara, bu fekkee dafa nekk Golf it di nga ci xam dara, bu fekkee dina nekk Yëmbal di nga ci xam dara. Waaye sëñ Abdou Lahad, bëggoon nañu xam fi nga xamoon nga fa nga nekkoon ci wàllu faj, macha allah, ndax amoon nga ci ay gàllankoor yoo xam ne nii daan na la dal ci biir faj mi wala déet?
Waaw, xam nga nit moom nit sumel insaan comme ni wax al insaan li kasra nit dafa bari, nit dañ ko tudd nañ ko nit ndax dafa bari lu ñuy fàtte. Léegi yenn saa yi moom nga may gàllankoor, ndax léeg-léeg nit ñëw am indi feebar boo xamee ne yow xam nga ne feebar bi mënoo koo dindi, loolu dafay métti, xam nga day nekk gàllankoor ndax da nga koy bëgg ba pare doo ko mën, lu mel ne ay cancer, loolu wax di am suñu domaine. Wante nag boo fi indee feebar leen saa yi tamit di dikk, Yàlla nattu ko mu dikk, yéen ñaar ngeen jëflante, mën na ngeen jëflante yow du la neex mu naqari la, waaye loolu lépp nag da ngay xam ne rek nit moom moo doomu aadama yi ñu ànd, ndax yow yenn saa nga defal nit sax mu naqari mu ñëw daal dañuy xamee ne loolu moom doomu aadama ñu ànd, te loolu ndogalul Yàlla rek incha allah taala, waaye mosuñu ci am benn problème wax dëgg Yàlla.
Macha allah, loolu am na solo, yal na Yàlla gën a yokk ci barke Yonent bi. Mbokk yi gis ngeen ko tey sëñ Abdou Lahad la ñu ànd ak borom këll gi macha allah. Tey nag dañu ànd ak moom ci benn émission bu njëkk. Tey ñu ngi waxtaanee jaaro bi. Yaakaar naa dégg nga ni mu ko waxee, jaaro bi li mu mën a faj bëri na. Yaakaar naa ni li mu wax nag mooy feebaru Sénégal bëri na fi lool macha allah. Kon sëñ Abdou Lahad ku ko seeti ku nekk rek Yàlla dina faj sa saafara ba mu faju. Kon macha allah sëñ Abdou Lahad, li ñu lay dellu laajaat mooy li nga xam ne moom mooy jaaro bi tey si wàllum prix, ndax tàng na wala sedd na?
Waaw, jaaro bi wax dëgg Yàlla moom seerul, jaaro yi moom seerul. Man ne prix daanaka li ñu koy wax ci ay télé ak ay rajo yooyu daf bëgg, ndax mën naa la wax dana temps la fekk bu loolu doo ko mën, waaye boo jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad daal dana la defal tawfeex ci jaaro yëpp incha allah. Xam naa benn seeru ci incha allahu taala, noonu lay demee. Am na ay xob tamit, xob yi ak jaaro yi ak ay lam yoo xam ne pour jigéen ñi la, ndax soxna ñoom tamit dañuy takk ay lam ak yooyu, xob yi pour góor ñi la, mais yëpp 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 rek incha allah taala benn ci amul problème pour jafe daal, yëpp tawfeex na daal incha allahu taala, noonu lay demee.
Macha allah, kon mbokk internet yi gis ngeen ko, sëñ Abdou Lahad a ngi noonu, borom këll gi ndeysaan. Tey nag indil nañu loo xam ne nii macha allah muy vague bi ndeysaan, bëriwul luñ koy gis, waaye bëriwul luñ koy gis, waaye tey jii moom moo koy indi. Sëñ Abdou Lahad nee naa la moom moo nekk fële ca diwaanu Kokki, waaye nag boo ko soxlaa yëpp ci wàllu Ndakaaru léeg-léeg mu dana fi ñëw. Bu fi ñëwee nag incha allahu rabbi, saa boo ko wee ci numéro yi nga xam ne moo affiché rek incha allahu rabbi bu leen Yàlla boolee dina la saafaral sa jàngoro macha allah. Waaye sëñ Abdou Lahad, bëggoon naa laaj la yow ci wàllum zulmaani ngay liggéey wala ci wàllum nuuraani?
Waaw, ñu ne julli leen wax dëgg am ci wàllu zulmaan yi moom dañ koy moytu daal, duñ ko jege fenn. Lépp loo xam ne daal yooyu nuuraan yi la, zulmaan yi mooy lu lëndëm, nuuraan yi mooy lu leer. Ndax yaakaar naa kuy julli nag naan da nga yëngu ci wax da am ci lu leer da nga yëngu ci nag wàllu zulmaan yi duñ ko laal fenn, nuuraan yi daal ci lañ nekk incha allahu taala.
Acca kon ñam xam laa ko tuddee sëñ Abdou Lahad, ginnaaw borom këll gi man it ñam xam laa ko tuddee, ndax wax dëgg Yàlla nee naa la vague bi njariñ gi ci nekk fekk seet si woo leen ko du ngeen ko mën a xam, waaye yaakaar naa ne ku ci dugal sa loxo doo ko réccu benn yoon. Sëñ Abdou Lahad, tey jii nii ci wàllum vague bi ba tey moom laay des ba léegi rek, ndax tey jii nii dafa am ñoo xam ne nii tey jii nii ci wàllum takkum lam ci wàllu côté góor dañ koy aayal, ndax ate côté boobu tamit du ngeen ci am jafe-jafe?
Waaw, ñun xam nga ku ñëw ci ñun rek dañ lay wax li nekk. Boo ñëwee ñun da xam nañ li jaadu, bu ndikkee ñu ne la lam kat góor du ko takk, góor jaarooy takk. Moo tax ñun duñ defar lam pour góor, lam bu ñu defar rek pour soxna yi la, jaaro yi pour góor ñi. Jaaro tamit duñ passé benn jaaro lañ lay defal nga takk, duñ defar ñaar, duñ defar ñett.
Soo dikkee daal dinañ defal benn jaaro nga takk, mais duñ defar ñaar, duñ def ñett, ndax xam nga rek góor moom mooy wul lam. Noonu lay demee daal, moo tax suñu liggéey daal noonu lañ koy doxalee, wax dëgg Yàlla sëñ Mor.
Macha Allah, jërëjëf. Gis ngeen ko, kooku mooy sëñ Abdou Lahad. Dégg nga li nga xam ne moom la indi ci wàllum jaaro bi, macha Allah. Comme ni ma la ko waxee rek, feeg seet si woo ko doo mën a xam li nekk ci biir. Te wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni moom it min nañ ko ni mu koy ay affaire, yomb na trop ci wàllum vague boobu, da ciy dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax léeg-léeg tamit doomu aadama yi léeg-léeg ñu ñëw diis la sa soxla ci wàllum jaaro bi, nga dugal ci sa loxo à 100% yow.
Waaw, loolu kay ci lañ dëkk, ndax doomu moom nit ki ku nekk rek la ma la waxoon, li ngay liggéey, ku nekk ci li muy liggéey ci la mën a jaamoo Yàlla. Waaw, léeg-léeg ñu ñëw du am xewul gu war ñu jàppale ko rek ci Yàlla subhanahu wa taala, tax loolu mënu ñàkk, ndax wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye wala taawanu alal ismi wal udwan, dimbalante moom fi lañ ko fekk te Yàlla mënu ko digal, moom mënul ñàkk ci ab jullit ñu dimbalante daal, noonu lay demee waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku mooy Serigne Abdou Lahad borom këll gi. Ginnaaw émission boobu noonu nag, am Yàlla rabbi bu ngeen ñu toppee ci seen télé bi nga xam ne mooy Gadaye TV, dinañ leen ko defal ay épisode yoo xam ne nii saa su nekk dinañu ànd ak moom ci beneen émission. Kon mbokk yi, noonu lañ koy daal di joxe rek sëñ Abdou Lahad mu daal di tàggatoo, man it ma tàggatoo ba beneen émission incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw sëriñ Mor, ñu ngi sant bu baax Cheikh Ibrahim, ñu ngi koy sant bu baax. Wax dëgg Yàlla am sunu grand, sunu mag ju baax la, wax dëgg Yàlla am bi ñu nekkee xale ba léegi, wax dëgg moo ñu teete ba ñu yëg si fi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ñaanal waa Gadaye TV fépp foo xam ne bëgg nañ fa yegg rek incha Allah taala ci wàllu liggéey rek, Yàlla yóbbu leen fa. Di la sant bu baax sëriñ Mor, itam di kontaan ci bu baax sa liggéey bi nga def, Yàlla defal tawfeex bu baax, yóbbu yokk la bu baax ba fépp foo xam ne si ñu ngi fa tudd doomu aadama rek ci wàllu média rek, incha Allah taala Yàlla yegg la fa yow tamit. Ñi ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi abonné ci seen bi di seetaan, wax dëgg Yàlla am di ñaanal ñëpp tawfeex te di ko sàkku ñëpp, di sant suñu soxna ak suñu waa kër yëpp rek, di ñaanal ñëpp tawfeex, Yàlla na Yàlla defal ay xéwal yu bari. Kontaan nañ bu baax te ñu wax ngeen abonné tey seetaan, dana am solo incha Allah taala. Lépp loo xam ne lu jaaxal doomu aadama la daal ci wàllu yaramam, bu ñëwee incha Allah taala dañ ko jàppale ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci barke Cheikh Abdou Lahad.
Jërëjëf ci barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Macha Allah, dégg nga ko lim la wax, nee na la képp nga xam ne am nga jafe-jafe ci sa wàllum yaram, boo ñëwee incha Allahu rabbi dina la ko teggil. Waaye nag li tax ñu gën ko ñeme mooy nuuraan yeeg gi nga xam ne moom la nekk, nga nekk nag gis ko topp ko, mu nekk koo xam ne nii macha Allah dina la indil alquran, dina la indil hadis. Kon lépp lu muy def rek xam naa ni dina ci ragal Yàlla, macha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni ngeen continuer di abonné ci seen chaîne bi di xam ne mooy Gadaye TV. Waaye nag suñu mbokku Facebook yi, macha Allah, ñi ngi kontaan bu baax a baax, ñi ngi gis commentaire yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Man nag noonu lay tàggatoo, waaye sëñ Abdou Lahad dina ñëwaat ci beneen émission incha Allahu rabbi. Nii rek lañ leen koy toppale, bépp jafe-jafe bu nekk ci seen biir yaram rek, incha Allahu rabbi bu ngeen seetee sëñ Abdou Lahad dina leen ko saafaral. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.